Ana soowum ganaar bees di ngalaa bi cuuj. Lu masta am bu amee. Gan ña c'est di jubal jub jubal jubanti. Président bi amatul cooñ ci lu muy teg wala lu muy ga keneen. Gis nañ yi fi daan am. Ni ngay natte gaay yi, na nga leen fay tege. Pour nit favorable, nit war a dem retraite, nga promouvoir ko ci bis ci bërëb sàngam. Wax na ko Conseil constitutionnel. Xam nga damay wax njëkk parce que Sénégal faaw ñuy jiital ñi nga xam ne dañ leen a xeexal te ràññiku ci, ñu leen di delloo seen jukkal. Ñun nag dañu am problème mu légende, duñ ko am mukk. Fii la nit di taxaw ŋàññi Lat Joor, ŋàññi Talaatay Ndeer, ŋàññi ku ne. Day dem a dem ba ñun dootuñ am kenn. Saa yi ñuy dellu moo tax ñuy dellu ci Descartes ak Nietzsche ak Michel Lenin ak Hitler sax. Na ah yooyu koy indi, ndax li ñu moom saa su nekk gars yi dañ koy kii. Xam nga tey bu ñu gisee démocratie Sénégal avancé, ah ñoom professeur Iba Der Thiam man nga leen koy wax, ñoom Landing, parce que tooguñu woon di yàccaaral. Waaye nag bu ñu amee encre indélébile, isoloir ak voté ngoon, ñu mën a xam bu fekkee leneen ñëwaatu ci dox, ñu xam ne lii moo xew. Mën nañ ko natte une partie de la presse comme ñu mel ni Babacar Touré, Sidi Lamine, mais kiñ ci war a njëkk a joxoñ Ablaye Wade la tudd. Waaye bu ñu ñëwaatee justice, nit sacrifier boppam. Xam nga bu nit jékki-jékkee def désobéissance civique parce que amoon na magistrat bu démissionné ci magistrature, bu démissionné justice, bu démissionné Justeliko ak ñooñu li fi nekkoon, ñi nekkoon ci justice ñëpp waxal nañ ko seen bopp. Moo tax biñ ko singalee ku mel ni Ousmane mu taxaw wax loolu muy wax. Te pourtant jëmm ji, malgré que ku gën a légitime di nekk candidat moo la gën a légitime pour nekk candidat. Waaye biñ demee ba xañ ko ko, nga xam ne yoon même buñ ko bëggee indiwaat, parce que nag xeexam moo ko xeexal boppam. Moom la Macky Sall rocci xob bu nekk ba rocci xobam, mu ne ko boo njëkkee woon ci man ci waxin, doolaal Karim, doolaal Khalifa, taxaw jàmmaarloog moom, tegal ko ay stratégie yoo xam ne à l'avance. Looloo ko ci boolewaat. Su may wax mooy loolu moo ci boolee ku mel ni Habib Sy, ndax mënoon nay Déthié Fall, mënoon nay Boubacar Camara, waaye ñooñu ànd ak Habib Sy dooleel Cheikh Tidiane Dièye, ñooñu ànd ak Cheikh Tidiane Dièye dooleel président Diomaye, waaye ñooñu ñëpp ànd ak président Diomaye dooleel moom candidature am. Ba Macky Sall nee woon nañ bi mu demee ba sës ci miir bi te xam ne amatut issue de sortie, soit nga nangu démocratie bi dox par la force, mooy élection yi jaar ci yoon, wala sa bakkan du ko fekkee. Parce que sénégalais yi pare wuñu woon lii nga gis Côte d'Ivoire, mooy def troisième mandat bay wéwtuwaat ñu naan dana demaat quatrième candidature wala déet, fa lañ toll. Te loolu la Macky Sall doon jekkal.
Amee moom Sa Wolof, moom Macky Sall moom daanaka am na ñu dénkoon ne amul intention def troisième mandat ba ñu génn sax fësal ko ci penc mi.
Ma ne nit ku du na mu waxee na mu jëfee Nit ki ma ne jëf mooy nattukaayu wax. Nit ki du na mu waxee, na mu jëfee la toll. Loolu mooy wax ji. Lu tax mu dem ba wax loolu ay nit ñàkkut ay nit yu ko wax, waaye man li muy jëfee laa wax ci moo doon yoonu troisième candidature. Loolu mooy li factuel, te noonu la ko bëggee woon it, parce que lim doon def yépp, ku ci d'accordoon ci kii mu promouvoir la, ku ci d'accordoon mu génnee la. Loolu mooy li am. Waaye li ma ciy wax mooy bi Ousmane defee loolu, moom dem na ba yooyu mu teg indiwaat ko ci par force, donte ne béy wéyee na mbuus. Faaw ñu jalgati constitution pour Ousmane mën a bokk, parce que Macky nee nañu su ngeen ma toppoon Karim bokk, Ousmane bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk, te gis nga ko mujjul bokk. Ousmane deful dara pour bokk, daf ne sama jëmmi bopp warul tax ñuy jalgati constitution, joxoñ naa diw moom la. Gis nga différence bi. Kon maanaam li mu defoon yépp, koo xam ne dañ lay tëj ci kaso, nga préparer ay vidéo yoo xam ne bi ñu noppee am problème mu ban moo ciy topp, nga planifier lépp, loolu moo ko boolewaat ci biir.
Waaw, Mais vidéo yooyu aussi prison lañ ko tourné.
Léegi nag Waaw, non, dama ne waaw, ma ne
am na réaction yu bari nañ parce que it nit munoo xam li ñëw
mooy li ma wax rek, du ñu ngi nii ku nekk jàpp ne yaa am dëgg. Waaw, léegi ñun danañ bu ma noppee rek di nga xam li tax may wax ne ñun chaque fois ñooy am dëgg, parce que nag le maître du jeu xam nañ ko. Loolu tey bu ñu joxaatee justice gëddaam, nañ ko sante Ousmane. Yaramam fekkewu ko, mënoon na cee faatu ah. Parce que ñun dañ dul Gërëm nit ku ne mag mu nekk rek loo fi def muy Lat Joor ko Sëñ Tuuba, ku ne tey mënoon na cee kii, mais mënoon nañ cee faatu comme ni ci Lat Joor faatoo. Mais lu tax mooy dafa dëggal boppam. Mais tey buñ ko indee ci doxinu jamono Ousmane, lii ñu ko teg yëpp mënoon na cee dee pour gëm ne Yàlla rek kay reye te dafa war a xeex li muy xeex. Loolu moo indi lii ba Conseil constitutionnel dem. Xam nga buñ demee ba Karim Wade mujj, parce que lii mbir mi yëpp bu Karim Wade géeñul woon Conseil constitutionnel lam ko giiñ, mujj gi waa APR taxaw sax pour salfaañe waa Conseil constitutionnel, parce que dem nañ ba daal di renforcer ay prérogatives OFNAC, mu sañ leen a jàpp ñoom doon jekkal Cour constitutionnel. Conseil constitutionnel doogu dëggal boppam, parce que peuple bi taxaw nañ, ñu xam ne bu ñu taxawee peuple baa ngi seen ginnaaw. Xaw ma luñ naroon de, waaye daal lii am na ci. Kon Conseil constitutionnel ci la njëkk a taxaw wax Macky Sall ci comme li nga xam ne tey moom la sa waa ji wax ne bett na ko, parce que lu masaana ñu déclarer incompétence, tey déclaré wuñ ko depuis booba ak léegi. Li ñu saafara, li Ousmane saafara, Sénégalais yi ànd ko moom bañ ko saafara ba nag ni justice jotaat na.
Donc da nga jàpp ne Ousmane Sonko moo contribué tey ci justice bu Sénégal?
Bien sûr, loolu c'est lu factuel la. Xam nga li tax ma tàmbalee ci démocratie Sénégal ne la bu amee, bu encre indélébile amee ay mbañ gàcce al ak yooyu ak yooyu, du nelu Abdoulaye Wade bu rafet de, bu set de, wala bu tam yu rafet, déedéet, dafa def gat sa gat sa ba loolu yëpp ñëw. Ousmane Sonko it bu ñu wegaatee justice dafa taxaw te gat sa gat sa ba Macky xool benn bërëb. Léegi nag ñu ñëw ci ñi taxaw ne am nañ dëgg. Ñëpp lan moo tax ñu taxawoon ne am nañ dëgg? Buñ delloo ca case de départ, comme ni ko sëñ bi waxee, lan la Pastef doon wut? Ousmane wax na ko, wax nañ ma loi bi, ma ne leen jarul def nangam ak nangam, mi ngi ni jarul. Wax nañ ma problème mu loi bi, ma ne leen jarul kii, nañ def non-lieu, ku nekk ñëw, mbir mi daf ñu profité, dégg nga ko.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci. Muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite.
Ça nous profite.
Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui.
Jërëjëf.
Mais bu ne da leen di profiter.
Ça nous profite.
Oui, ça vous profite. Tey ngeen am ci ñu am ci am liberté, mais pourquoi ñëw di interpréter la loi bi nga xam ne ni yéen bëggoo leen ko woon déjà yéen?
Li ko waral.
Sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que leurs auteurs aient été jugés ou non. Voilà l'article 1er de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie. Le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention.
Li tax ray gi ñu ñëw bëgg koo amnistier, moom la ñu d'accordul woon. Bu fekkee ne ñu ngi may wax amnistie, su fekkee ne xool ngeen da ngeen def leen non-lieu, ku ne ñibbi sa kër, comme niñ ko defoon Idrissa Seck, non-lieu parcelle ba yàgg ñu ne non-lieu total. Parce que li fi am mooy ay nit a xëy sosal ay nit terroriste, force occulte, force spéciale, ñu rey fi ay nit, def fi loolu yëpp, ñu xëy daal di ñëw ne dañuy amnistier. Ñun bëgguñu woon amnistie.
Moo tax bi ma déggee.
Mais yéen a fi woote waat wàllum interprétation.
Waaw, interprétation lu tax ñu.
Bëggoo leen kay, mais interprété bi moo joxaal.
Waaw, léegi léegi nag loo bëggoon ñu daal di def abrogation.
jaaxal certains Bëgguma la.
Ok, xaayaan ku dégg séeréer. Boo abrogé, dafa am lu ñuy wax loi plus douce. Li gën a nooy, gën a ndoxe, gën a yolom, mooy profiter kam fa fekk, maanaam ki nekkoon ci li gën a dëgër. Mel ni bi ñuy indi.